بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana ci yërmandeem ak mbaaxam yombalal nañu ko ñu ci jàngat nag téere woom solo, muy kitaabu tawxiid bi nga xamante ni ki ko bind di kanfore lislaam boobe di Muhammad ibn Abdul Wahhab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da ko taalifoon nag ngir leeral ca ndëslaayu bi le diine, muy wéetal gi ñu war a wéetal Borom bi subhaana ci façon jaamu yépp, moo xam jaamu yi nga xamante ni xol wee koy taxawee, wala jaamu yi nga xamante ni làmmiñ yi moo koy taxawee, wala jaamu yi nga xamante ni cër yee koy taxawee. Lépp daal loo xamante ni jaamu la ci lislaam, kenn rek lañ ko war a jooxeel, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu bañ a jël ci ay bunt, ba yemoon nag ci bunt bi nga xamante ni borom téere bi ubbi na ko, dëppee ko baabu ma jaa fi alkuhaani wa naxwihim. Mu di bunt woo xamante ni li ko tax a jóg mooy rotal la ñëw lépp ci ay àtte ci Alquran ak sunna, di dellu rek ci gisaanekat yeeg buxaaba yeeg ñay wax di wootewoo xam li faddu, seen àtte ci lislaam, waaye it àtte dem ca ñoom, waaye it àtte laaj leen leen na ci ay laaj yoo xamante ni dafay dellu ca loole ñuy wootewoo. Yàlla nag mayoon na ñu ñu jël ci aslëf, xanaa ñu wakkeelu ci Yàlla di ko ñaan la des ci bunt bi mu yombalal ñu ba ñu jël ko ci anam goo xamante ni moom mucc ayib. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء ونحوهم. وبعد كلام قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه أبو داود.
Mbokk jullit yi, xadis yi ñu dégg muy ñaareelu xadis bi Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, rotal ci bunt wi de. Xadis bi nag li muy wax ci tënk moo ni dafa ne jële nañu ci Abi Hurayra, mu jële ci yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Yonant bi ne képp koo xamante ni dikkal na kaahina, mooy kuy wooteewoo xam lu fàddu, xam kumpa, fa saddaqahu, mu dëggal ko ca loole muy woote, fa saddaqahu bi ma yaquul, mu dëggal ko ci li muy wax, mooy li muy wax te mu dellu ci kumpa, dellu ci lu fàddu, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, kooke de ca dëgg-dëgg weddina li ñu wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xadis boobee kii di Abu Dawud génnee na ko ci téeram boobee di Sunan. Mbokk jullit wi, xadis bi Abu Dawud solo na ko, waaye solo na ko laata moom sax Imam Ahmed ci musnadam, ak Tirmidi génne na ko ci téereem, ak Ibnu Maaja. Ñoom ñëpp nag génnee nañu téere bi, waaye borom téere bi moom da ko tibbee ci téere Abi Dawud. Bu ñu delloo nag ci téere Abi Dawud, càllale Abi Dawud mooy nii, dafa am solo, moo tax ñu koy indi fii.
Càllale Abu Dawud dafay wax ni: حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد حاء وحدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن حماد بن سلمة عن حكيم الأثرم عن أبي تميمة عن أبي هريرة مرفوعا. Abu Dawud dafay wax ni xadis bi jëlee naa ko, jëlee nañ ko moom, حدثنا, nettali nañu ko, Moussa ibn Ismail, kooku mooy sëriñam, moo ko jàngal bi lee xadis. Kooke jëlee ko ci Hammad, Muhammad bun Salama, wa xaaun, mu def taxwil, mu indiwaat beneen sanad, beneen càllale goo xamante ni am na beneen yoon ci xadis bi. Mu ne wa xaddathana Musaddad, mu ne it jàngal nañu ko, Abu Dawud mooy wax, Musaddad. Aha, Musaddad boobee jëlee ko ci Yaxya, mu jëlee ko ci Hamad ibn Salama, mu jëlee ko ci Hakim al Asram, kooke jëlee ko ci Abi Tamima, mu jëlee ko ci Abi Hurayra. Mbokk jullit wi, lii ñu dégg, càllale gii ñu dégg, dafa am ab lompoñ gu ci nekk. Càllale gii ñu dégg, ndax am na ci càllale gi benn waay gu ñuy wax Hakim al Asram, Hakim al Asram al Basri. Kooke nag boroom xam-xam dañ naan layyinul xadis, mooy ni ku ni men bu wéetee ak benn xadis, keneen bokkul ak moom xadis bi, nettali li mu nettali, xadisam dafay nekk xadis bu lompoñ, mooy bu ñu tuddee xadis bu daif. Te nag bile xadis moom moo ko wéetoo, moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi daal di jam bile xadis. Waaye nag xadis bi li mu am lompoñ lompoñ, bile xadis am na yeneen xadis, naam, yu koy dëgëral. Am na yeneen xadis yu koy dëgëral. Bokk na ci xadis yooyu xadisu Jaabir ibn Abdillah. Jaabir ibn Abdillah dafa jëlee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: man ata kaahinan, képp koo xamante ni dikkal na koo xamante ni mu ngi woote woo xam lu faddu, naam, képp ku dikkal ku ni men, fa saddaqahu bima qaal, mu dëggal ko ci li mu wax, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne kooke di ci dëgg-dëgg weddina li ñu wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadis boobee wér na, Al-Bazzar génne na ko ci téeréem bi isnaadin jayyid, ci càllale gu mucc ayib. Te hadis yi nga xamante ni Ibnu Abdul Wahab rotal na ko ci bunt bi, yooyu yëpp dañuy dëgëral hadis bi. Moo tax ñenn ci borom xam-xam yi ne hadis bii, muy hadis Abi Hurayra bi Ibnu Abdul Wahab indi ci téere bi, ñenn ci borom xam-xam yi ba ñu dajalee yeneen hadis yu koy may doole yëpp, nee nañu hadis bi wér na. Bokk na ci ñooñu Cheikhul Albani ci téereem boobe di Al Mishkat ak Saxiixu Al Jaami. Kon boog hadis bi, bu ñu jëlee rek càllale bi ñëw ci hadis bi, dafay lompoñ, waaye bu ñu dajalee hadis bi ak yeneen hadis yu bokk ak moom maana, hadis bi dafay yéeg ba am doole, nekk hadis bu wér. Loolu bu weesoo, mbokku jullit wi, fii yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafay wax: man ata, képp koo xamante ni dikkal na. Ñun nag waxoon nañ la ci jotaay gi weesu ne ata boobee mu wax, loolee dafa ëmb mboolem façon jokkoog moom. Mooy ni man ittasala bihi, képp ku jokkoog kiy woote xam kumpa, xam lu fàddu, dugg nga ci. Moo xam nag anam goo xamante ni moom nga jokkoog moom, da nga dox say tànk ñaadam ñaadami ba barab gu mu nekk, nga ñëw foofee wax ak moom, mu wax la ay mbir, wala da nga ko woo téléphone wax ak moom, mu wax la ay mbir, wala da nga seetaan télé, naam, muy di wax ak moom, jokkoo ak moom, ñu joxe numéro, wala émission rajo ñu joxe numéro nga woote, wala da nga ko bind message, naam, wala da nga yónnee nit. Loolu yëpp, yooyu yëpp, xar kanam yooyu yëpp dafay dugg ci lan? Man ata kaahinan, dafay dugg ci wax ji yonent bi wax, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, képp koo xamante ni dikkal na ko bu xaaba buy wootee xam lu faddu. Kon boog mbir mi yemul rek ci nga sol sa dàll daal di dem ca moom, déedéet. Émission yi am télé, nit ñi nekk ci télé yi, ci plateau yi, wala chaîne YouTube yi ñu ubbi, nit ki nekk indi benn bu xaaba mu toog foofee, naam, di wax, nit ñi di ko téléphoné. Yow mi téléphoné naan ko: "Ah, man de dama nangam ak sangam, dama bëgg nga seetal ma nangam ak sangam," muy wax ci loo xamante ni kumpa la, dugg nga ci waxub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow mi ñu jox numéro bu xaaba boobee, naam, kii wootee xam kumpa jox la numéro am, nga koy bind ay message, moo xam message ordinaire la, wala message WhatsApp la, wala loo ko mën a bind message. Naam, yow mi ko bind lettre, yow mi ko woo téléphone, yéen ñëpp a bokk àtte.
Yéen ñëpp dugg ngeen ci waxu yonante bi, man ata kaahinan. Ku ne ci yéen bokk na ci ñi yonante bi wax ni, aha, képp koo xamante ni ñëw na fekk aw buxaaba, aw kuy seet, aw kuy wax ni moom xam na kumpa. Mbokk jullit wi, fii yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafa ne man ata kaahinan. Kaahinan fii ci béréb bi, kaahin boobee dafay ëmb képp koo xamante ni mudda'i ilmal ghuyub, képp koo xamante ni mu ngi woote ne moom xam na lu fàddu, xam na kumpa. Moo xam moom yoon gi muy aw, bu muy aw, bu muy jëfandikoo, mooy ni jinne yi la, mooy ni jinne yi ñooy ñëw di ko di wax. Moo xam jinne yi nga xamante ni ñu ngi dem ci asamaan di yeddu li fa malaayka yi di jokkalante ci ndogalu bi Yàlla. Buñ ci déggee as tuut, daal di koy for indi ko, daal di ko koy wax. Moo xam kooke wala koo xamante ni jinne yi mu àndal mooy jinne yi nekk ci suuf nag di wër, di wër. Lu ñu gis ca barab ñëw wax ko ko. Lu ñu gis ci wa nekk Dakar, li ñu gis ci Kébémer, na diw de, naam, diw mi ñëw di joytu naan fasam moo réer. Boo demee Kébémer mu ngi foofe ci quartier nangam ak sangam. Moo xam ñooñu la. Moo xam kii wootee ni xam na kumpa moom, aha, li muy jëfandikoo mooy ñooñu nga xam ne da ngay ñëw ñu tàllal lool la sa loxo. Boo tàllee sa tënk loxo ñuy xool, xool, xool ba mu neex leen, ñu ne nangam sangam mooy am. Moo xam ñiy rëdd ci suuf di xool, moo xam ñey xool biddéew yi di wax, moo xam ñi nga xamante ni dañuy pettaaw, pettaaw jël yëngal, yëngal, yëngal sànni. Ñaari pettaaw, bu mag beeg bu ndaw bi, bi aw ni, bi aw ni, ñu ne ah, lii de yoon gii, yoon gu mag gii ak yoon bii, nangam ak sangam, wax a wax a wax a wax ba daaneel. Ñooñoo ñëpp, mbokk jullit bi, dañuy dugg ci yonante bi ñoom tuddee kaahinan, mooy koo xamante ni gisaanekat la. Waaw, te ñooñoo ñëpp ñoo bokk atte, te atte bi romboon na te dina ñëwaat. Naam, fa saddaqahu, mu ne ku ñëw nag ci ñu mel noonu, moo xam pettaawkat bi la, moo xam borom horoscope, horoscope la, mooy journal horoscope yi ñuy bind naan taureau, naan nangam ak sangam ngay liir. Moo xam, aha, borom kii la di ci suuf si la, moo xam mbokk jullit wi kiy xool biddéew yi la, moo xam ñoom ñëpp dañ ci dugg. Waaw, waaw, ñoom ñëpp dañ ci dugg. Moo tax da ngay dégg benn kenn ci jigéen yooyu nga xamante ni li ko war mooy mu dem waqarna fi buyutikunna bi yonant bi, bi Yàlla waxoon jigéen ñi, moo ko war mooy dem ci këram toog foofee. Bu amee jëkkër mu sëy sëyam, bu amul jëkkër mu toog foofu jaamu Yàlla ba lay xew-xew. Deful loolee, mu génne ci mbedd bi, yaram yam yëpp nekk ci sibiti. Nit ñi caméra naan Jibril, gis naa Jibril 1900 nangam ak sax. Fan nga gisee Jibril? Fan nga gisee Jibril? Abu Bakr, Omar, Ousmane, Ali, kenn ca ñoom, te ñooñu ñooy naanaanu lislaam ginnaaw yonant bi. Ñooñu ñooy naanaanu lislaam. Kenn ci ñoom waxul ne gis naa Jibril. Jibril amul ci ku muy ñëw ci dul koo xamante ni jigéen koo xamante ni naam mu ngi ci la ko neex. Jibril amul ci ku muy ñëw ku dul ci jigéen koo xamante ni xamul ani bee, mbokku jullit bi, ani bee ci diine Yàlla gi. Jibril amul ku muy ñëw ku dul jigéen koo xamante ni mu ngay woote woo xam ay kumpa. Loole kay neel seytaane moo ñëw, te loole nag pexe seytaane la. Dina mos a ñëw ci ay jotaay, ñu wax la pexe seytaane yu muy def bu réeral ay nit yu bare bare, ñoo xam ñu ngi naan ay wàlliwu lañu. Ay pexe yoo xamante ni yu garaaw, mu nekk masaidu seytaan. Am na ay nit yoo xamante ni, mbokk jullit bi, mbokk jullit ñi, dañuy nekk ci yoon di dox, rombo ay armeer, armeer bi xar, borom néew bi génn ne ko: "Yaa diw, yow diw, doomi diw, yow waa àjjana nga." Loolu yëpp nekk pexe seytaane. Am na ay nit yoo xamante ni seytaane mooy ñëw ne leen: "Man may Jibril." Am na ay nit yoo xam ne muy pexe yu bare, ñoo bare ñu ngi yore ay tarixa di wax: "Gis naa Jibril, gis naa nangam ak sangam." Ñooy li xiffati uqulihim, mooy xel bu ñàkk way, wa li daafihim fi l imaani wa fi l ilm, ak ñàkk xam-xam bu ñu ñàkk xam pas-pas bu leer ak diine l'islam, moo tax talaaba bihimu sheytaan, seytaane nax leen, wan leen loole. Ñoom nag li ñu gis, kooke mel na ni mooy Jibril, mooy seytaane ñëw na ci anam goo xamante ni nee na la Jibril, ñu gëm loole. Munoo wax a wax ba ñu weddi, ba ñu weddi ni ñoom gisuñu Jibril, seytaane la ñu gis. Ndax lan? Ndax seytaane xam na ni ñii wayuñu, amuñu xam-xam ku bare, te Dugg nañu ci ay yoon yoo xamante ni baaxul, jaxase leen dafay yomb. Waaw, ay mbooloo yu bari nag topp leen ci loole. Loolee nit ñi dañ koo gis ñu ko dund, xam ko, jàngoo ko ci ay téere nag. Abul Abbas ibn Taymiya dafa am lu bare bare lu mu ci wax. Ay nit yoo xamante ni ay njiit lañu woon ci ay seeni tarixa yooya, naan gis nañu Jibril ak Makka la ñuy julleeg yu ni mel. Mu ne wa kuntu la ukadibuhum, mu ne doonu ma ne wax ne da ngeen di fen, mais dama leen wax loolee ngeen gis yooyu ngeen def noonu seytaane la, pexe seytaan. Bu ma leen ko leeralee ba mu leer rek, ñu bari ci ñoom dañuy dellu si, xam ni ah, lii de ay pexe seytaane la. Ñu bare mbokk jullit bi ñu ngi wax naan ay tarixa lañ yore, ay nangam ak sangam, seytaane moo leen nax. Waaw, moo leen nax. Yow nag mi leen bëgg a dimbali, il faut tamit nga xam ni lii ay yoonu seytaane yu mu tegal la ñoom, muy ndëgg sërëxal goo xamante ni tegal na leen ci, ñu teg ci seen tànk daal di sërëx. Nga xam ne lii nga won leen ni lii ay pexe seytaane la, indil leen nag ay barahin, ay lay yu leer nañ, laala Allah an yahdiyahum bika, mun naam Yàlla jaare ci yow ñu gindee ko. Ala kulli haal mbokku jullit bi, ala kulli haal mbokku jullit bi, yonent bi nag mu ne man ata kaahinan fa saddaqahu, képp koo xamante ni ñëw na ci aha gisaanekat, ci kuy wax ni xam na lu faddu, naam xam na kumpa, mu daal di koy dëggal, mu daal di koy dëggal. Mbokku jullit wi, romboon na ni dëggal ku ni men mooy gisaanekat bi, seetkat wi, ñuy wax ne xam nañu kumpa, dëggal leen daganul ci lislaam. Loolee boroom xam-xamu lislaam yëpp ñu ci dëppoo, amul kenn ku werante ci loole. Ñoom ñëpp a dëppoo ni dëggal leen dafa xaram ci lislaam. Te bokk na ci lay yi wane loolee dafa xaram mooy li ñëw ci saxiix, ñu ne anna naasan qaalu aw saalu annabiya, ay nit dañoo ñëw laaj yonante bi sallallahu alayhi wa sallam anil kaahin wal aw il kuhaan, laaj ko ci aha gisaanekat wi, ci kii wax ni xam na kumpa wala ñi koy wax, ñu laaj ko. Fa qaal, yonante bi tontu leen, laysu bi cheyin, ñooñu duñu dara. Laysu bi cheyin, ñooñu duñu dara. Laysu bi cheyin, ñooñu duñu dara, mooy ni li ñuy wax du dara it ba nga koy gëm di ko dëggal, duñu dara. Waaw mbokk jullit bi, lii mooy waxu al Mustafa salawatu rabbi wasalaamu alayhi, lii mooy waxu yonante bi al qudwa al xasana, royukaay bu mat bi. Lii mooy waxu muallimul xeyr, ki ñu jàngal yiw yëpp, al muhadir min kulli shay wa min kulli shar, ki ñu moytuloo lépp loo xamante ni aha ay tooke la ak ay la, musiba la. Lii la wax, laysu bi shay, duñu dara. Waaw, buñ dul dara nag, nan ngay mën yow jullit bi, ginnaaw gi nga xamee ni yonent bi nee na laysu bi shay, duñu dara, duñu tus, bokk jullit bi ci wax ju leer nañu ni bëccëg, duñu tus. Waaw, ginnaaw loolee nan ngay mën a solee say dàll wala di woote téléphone di dem ci ñoo xam ne duñu tus? Waaw, ginnaaw loolee yow mi yore journal, Yàlla may la alal nga yore journal, war a di wax nit ñi loo xamante ni da leen di jëriñ seen diine ak seen aduna, nga jël ñooñoo naam seeni wax nga bind ko ci journal bi. Yow mi yore télé wala yow mi yore chaîne YouTube, ginnaaw nga xamee yonent bi ne laysu bi shay, duñu dara, duñu tus, nga ubbi sa télé boobee wala sa chaîne YouTube boobee wala noo mënte indi fa ñooño ñuy wax. Li tax ndax yow da nga gëm nga li yonent bi wax laysu bi shay wala gëmoo ko? Benn ci ñaar yooyu moo mën a am. Bu nekkee ni gëm nga ko, falzam sabila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu nekkee gëm nga ko, aha, saxal nag ci aw ci yoon woowee muy yoonu yonent bi, nga ne ñi laysu bi shay. Naam, ndax ñii nag mbokk jullit wi aw tilim tilim la goo xamante ni aw gàkk-gàkk lañu ci askan wi. Ñii dañoo leen war a naam raxas comme ni ngay raxasee li tilim bu taxee sa loxo. Waaye kenn waru leen defal lu ñu tuddee tamkiin, may leen doole, may leen fu ñuy waxee la ñuy def. Laysu bi shay. Kon boog wax ji yonent bi wax salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, laysu bi shay, duñu tus. Loolee lu muy wundu mooy ni duñu tus, ba kenn warul dem cee ñoom, waaye kenn warul jàppee seen wax dara. Xam nga na ñi nga xamante ni seen xel naam des na, ànduñoo ak seen sago, mooy dof yi. Wax ji ñuy wax kenn du ko jàpp, ndax wax jooju du dara. Naam, te dof yi nag ñoo tene ñii, ndax jox dof yooyu am nañu ci kalamu borom bi subhanahu wa taala lii di ngant. Amma ñii naam, ñii yaroo seen bakken moo leen topp, yaroo seen sago moo leen topp, bëgg topp ànd ak seytaane moo leen topp.
Yonent bi nag nee na laysu bi shay. Kon boog mbokk jullit wi, ñu ni men war a jël seen wax, war a leen dëggal. Yonent bi nag ne képp ku dem ci ñu ñii fa saddaqa, ku men daal di koy dëggal, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Kooke de weddina lu ñu yónni yonent bi aw lu ñu wàccee ci yonent bi. Lan la ñu wàccee ci yonent bi? Alqurtubi mu ne alquran wa sunna. Mu ni kookee weddina alquran ak sunna. Xam nga bakkaar boo xamante ni nee nañu ku ko def weddi nga alquran ak sunna, loole moom doy na waar. Loole li nga war a daw la, ndax nag gëm islam mooy gëm alquran ak sunna. Naam, kon boog buñ ne lii boo ko defee weddi nga alquran ak sunna, loole mooy lii lu garaaw a garaaw la, loo war a moytu la. Mbokk jullit ñi, romboon na ci jotaay gi weesu ni boroom xam-xam yi wute nañu ci weddi googee ban façon weddi la, ndax ñaari weddi moo am: weddi gu mag gi ak weddi gu ndaw gi. Weddi gu mag gi mooy weddi gi nga xamante ni da lay summi ci lislaam, mooy ni weddi goo xamante ni ko ca tàbbi kooke moom lislaam dañ telu na ci moom, moom dañ telu na ci lislaam, murtad na. Bu nekkoon ni jullit la woon laata mu ciy tàbbi, loolay weddi gu mag gi. Weddi gu ndaw gi nag mooy goo xamante ni summi wala ci lislaam, waaye nag yeggal na la naam ci suufa suufa suuf, mooy bakkaar gu mag a mag nga tàbbi. Bii lee nag yonent bi ne faqad kafara, weddi na. Ban weddi la ci wax, bu mag gi wala gu ndaw gi? Boroom xam-xam yi werante nañ ci loole, waaye moom lu ñu mën a wax boo dajalee seen wax yëpp moo ni ñoom ñëpp kenn ci ñoom weddiwul ni ki nga xamante ni dem na ci gisaanekat bi, ki nga xamante ni dem na ci kii wax ni moom xam na lu faddu, mu jàppoon fas ni kii lépp lu faddu xam na ko, fadd lu faddu li nga xamante ni moom lañ tuddee alxaybul mutlaq, mooy lu faddu loo xamante ni kenn xamu ko ku dul Yàlla, mu jàpp ni kii xam na ko. Ñoom boroom xam-xam yëpp, waaye lislaam yëpp a jàpp ni ku ni men yéeféer la, ku ni man yéeféer la. Naam, ku ni men yéeféer la, ku ni men yéeféer la. Waaye nag bu nekkee moom mi ko dëggal, li tax mu dëggal ko nekkul ni dafa jàpp ni kii xam na kumpa gi nga xamante ni kenn xamu ko ku dul Yàlla, waaye dafa jàpp ni kii am na nu jinne yi nga xamante ni seytaane yi wër ci kaw suuf dañuy gis ci barab ay mbir, bis yooyu ñuy gis, kon fasu diw bee mu ngi ci toolu diw, wala xaalis bi mu ngi ci fële, ndax jinne bi gis na ko foofe, ñëw dee ko yooyu xam na ko, ndax jinne bi ko koy dee te jinne bi da koo gis, nekkul kumpa ci moom ndax da koo gis. Kookee bu nekkee ni foofee la teg dëggal gi mu ko dëggal, li gën a lëng mooy ni loole kéefeer gu ndaw gi la, mooy ni du ko génnee ci lislaam. Mbokku jullit ñi, fii nag mu am benn taxawaay koo xamante ni jàpp nañu dina am solo trop ci buntu wi, mooy ni ñi nga xam nga yonent bi dafa wax man ata kaahinan, képp koo xamante ni naam jokku na kii woote xam lu fàddu, dikk na ca moom wala woo na ko téléphone wala yu ni mel. Laaj bi sampu mooy nii, wala wax ji jug mooy ñey ñëw ca ñooñu, mooy ci gisaanekat yeeg seetkat yeeg ñi wax ni dañoo xam lu fàddoog ñooñu, dañ leen di xaaj ay xaaj. Xaaj bu njëkk mooy koo xamante ni dafay ñëw ci gisaanekat bi, dafay ñëw ci kii wax ne xam na lu fàddu, day ñëw ci ki nga xamante ni wax na ni moom xam na kumpa. Ñëwul pour laaj ko, waaye dafa ñëw rek pour dañ kumpa. Am na nit ñoo xamante ni dañoo dañ kumpa de, lu ñu dégg bëgg nañ ko xam. Naam, am na nit ñoo xamante ni dañoo bëgg a luññati, lu ñu dégg bëgg nañ ko luññati xam ko. Muy nag jukko goo xamante ni baaxul, ku ko yor war nga ci setu, baaxul. Waaw, baaxul. Loolu da nga koy gis sax ci dundu nit ñi. Benn waaye mën na dégg benn mbir ci yow, bu ñëwee di commencé di laaj nangam sangam, waaw nangam sangam, waaw mbir yoo xamante ni amul solo. Ku ne ci ñun am nga yitte yoo xamante ni boo ci yemoon doy na la sëkk ak barke. Naam, ba ngay yootu di jéem a xam diw lan la def, lan la wax, fan lay dem, lan lay lekk, fu muy liggéeyee, nangam ak sangam, kan la, nangam ak sangam. Waaw, am na nit ñoo xamante ni nag ñoom loole aw feebar la ci ñoom.
Da leen di dugal nag ci yoo xamante ni dara daganu ci, lépp xaram. Waaw, koo xamante ni nag dafa ñëw ci gisaanekat wi, ci seetkat wi, ci buxaaba bi, li ko indi nekkul pour laaj ko, bugg ko laaj leen, waaye dañ kumpa moo ko tax, bañ kumpa moo ko fa indi, bëgg lu mu xam, naam, sob moo ko fa indi. Loolee mu def noonu, ku ni men moom jëfam joojo, dem gi mu dem ca moom, ndax sob gi mu sob rek, mu bëgg a xam gi mu bëgg a xam, bañ kumpa gi mu bañ kumpa, kookee moom loolee dem gi mu dem ci moom dafay xaraam. Loolee dafa xaraam. Di nga ne li tax mu xaraam, kii laajul kenn. Ñu ne la li tax mu xaraam mooy li ñëw ci Sahih Muslim. Dafa am kenn ci sahaaba yi, mu ngi tudd Muawiya ibn al-Hakam. Muawiya ibn al-Hakam daa am xew-xew gi amoon. Dafa amoon jaam bu jigéen, jaam bi di ko sàmmal. Benn bis jaam bi génn di ko sàmmal, am ay tille yu ñëw këf ci gàtt yi. Moom mu mer, ba mu xamee loolu mu mer, daal di koy mbéj, pes ko. Ginnaaw gi nag, boobee mu ngi soogay tuub. Ginnaaw gi mu ñëw ci yonant bi, ci jàkku yonant bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñi julli, nit ñi julli, am ku tistooli. Moom mu wax ko li mu koy wax, moom Muawiya, ci biir julli gi. Nit ñi nag di ko catal seeni bët, ñii di dóor seeni pooj pour noppiloo ko. Mu ne: "Loo leen may xoolee nii, loo leen may nangam sang?" Te mu ngi ci biir julli bi. Ba mu paree, yonent bi woo ko. Comme que yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jàngalekat la, mu ne yonent bi: "Gëdduma, naam, yooxuuma, defuma dara." Dafa ne ko julli, dama ne julli bii laa yasluhu fiha shay'un min kalaami naas. Julli yi waxu nit ñi waruñu ci dugal benn waxu nit. Lii daal takbir la, allahu akbar, alhamdulillah, ak yu ni mel, yooyu la. Ba mu waxee loolu nag, Muawiya daal di firiñtiku, ndax kii ku baax la. Ànd ak li mu def yëpp, xoolal ni mu jëflanteeg moom. Commencé ko laaj. Bokk na nag ci ka li ko Muawiya ibn al-Hakam laaj. Da ko ne qultu, mu ne qultu, hadis bi mu ngi Sahih Muslim: "Ya rasulallah, inni hadithu ahdin bi jahiliya." Ah, yow ya naw Yàlla yi, man de tuubeen gu bees la, tuubeen gu bees la. Mooy ni ba ma jógee ci ceddo gi yàggul. Qad jaa Allahu bil islam, Yàlla nag indil nañu lislaam. Xoolal bu baax, mbokk jullit bi. Mu ne qad jaa Allahu bil islam, Yàlla indil nañu lislaam. Wa inna minna rijalan yatuuna alkuhaan. Ñun nag am nañu ay nit yoo xamante ni ci ñun dañuy dem ci gisaanekat yeeg bu xaaba yeeg ñay wax ni xam nañu lu fad. Xoolal kii, mbokk jullit bi, ba mu duggee ci lislaam, la maam yi doon def, cedd yi doon ko def, ñoom ñu nekkoon ci, dafa ñëw ci yonent bi di ko laaj loolee. Waxul benn yoon: "Ah, ñun de, waaw, lislaam de baax na, waaye dañoo am nag suñu aada maam." Aada maam mooy lan, mbokk jullit bi? Dañoo am suñuy mbaax. Mbaax mooy lan? Dañoo am lu ñu loo xamante ni dañ koo xam, dañu ko jagleel. Ku la ko jagleel? Ku la ko jagleel, mbokk jullit bi? Mooy ni ginnaaw gi nga duggee ci lislaam, li nga nekkoon yëpp, maam yeeg maamaat yi nekkoon ca, da ngay xool li ca lislaam wax, nga taxawee ci noonu. Lépp lu la lislaam joxoñ dut la baaram ne lii baaxul, na ca maam ya nekkoon, na ca ba maama maamaat yi nekkoon, da nga koy bàyyi, naam, teg ko fële. Ndax nag, naam, al istislaamu lillahi moo war, mooy jébbalul Yàlla. Te nag lislaam moom du nangu mukk nga joxe bopp génne làmmiñ, abadan, abadan. Moo tax ngay gis seen plateau yooyu werante di am diggante koo xamante ni njabarkat la, borom xamb la, borom yi tuur lay def, ak ñoo xamante ni sunna la ñuy woote, wala nee na ñooy sunna la ñuy woote. Werante jub, nga gis kiy nekk ci wàllu ceddo gi, naam, ci xamba geeg, tuur yeeg, pangol yeeg, bois sacré yeeg, nangam, naan gënoo leen fi gëm kenn Yàlla. Naam, gënoo leen fi gëm kenn Yàlla. Ñun nag lislaam am na, alquran am na, waaye nag suñu maam yi am nañu tamit lu leen Yàlla. Lan la suñu maam yi am? Lan la suñu maam yi am? Li war kay, mbokk jullit wi, mooy li maam yi nekkoon ci ay pas-pas, ay ngëmin. Ginnaaw gi lislaam am ñëwee, loolee yëpp ñu teg ko fële, dugg nag ci lislaam. Ndax nag leneen lu ñu jël wuteeg lislaam, loolee moom lëndëm lëndëm la bu kiris sax, bu kiris.
Mu ne, wa qad jaa Allahu bil islam, Yàlla indil nañu l'islam. Wa inna minna rijalan ya'tuuna al kuhaan, waaye nag ci ñun am na ay nit yoo xamante ni dañuy dem ca gisaanekat ya, dañuy dem ca buxaaba yi. Naam. Qaal, yonent bi ne ko, wala ta'tihim, wala ta'tihim, bul dem ci ñoom, bul dem ci ñoom. Kon boog lii lu muy wone mooy dem ci ñoom dafa xaraam, dafa tere, la ta'tihim. Kon kii nga xamante ni bañ kumpa moo tax, bëgg lu mu xam moo tax, du laajte du dara, bëgg lu mu xam moo tax muy dem ca gisaanekat yi di xool la ñuy def, kooke li mu def xaraam na, ndax yonent bi nee na la ta'tihim, bu leen dem, bu leen dem ca ñoom. Ki nga xamante ni dañ kumpa moo tax mu jël journal bi di xool horoscope yi li ñuy wax, kooke it dugg na ci lii. Yonent bi nee na la ta'tihim, dugg na ci li yonent bi tere. Ki nga xamante ni bañ kumpa, bëgg lu mu xam, naam, sob moo ko tax mu taal télé bi, dem ca chaîne YouTube bi nga xamante ni buxaaba yee fa nekk, wala émission buxaaba yi, gisaanekat yi, di xool, kooku dugg na ci lii. Lii mooy, te lii dafa xaraam, ndax yonent bi da ko tere. Ñaareel bi mooy koo xamante ni dafa dem ci ñoom, laaj leen, waaye li kii moo ki jiitu laajul, bëgg xool rek ñii lan la ñuy def, moo ko fa yóbbu. Kii moom dafa dem di laaj, kii dafa dem di laaj, mais li tax muy laaj, ndax laaj rek ngir sob rek moo tax muy laaj, bañ kumpa rek moo tax muy laaj. Waaw, waaw. Kooke it li mu def dafa xaraam, li mu def dafa xaraam, te dafa bokk ci bakkaar yu mag yi. Ndax nag moom laaj na leen pour ñu lan, pour ñu seetal ko, te loolu dafa xaraam. Yonent bi moo waxoon, laysa minna, bokkul ci ñun. Mu tudd ci ay mbir, bokk na ñi mu tudd, mu ne man takahhana aw tukuhhina lahu, bokkul ca ñun. Képp koo xamante ni mu ngi gisaane, képp koo xamante ni mu ngi gisaane, bokkul ci ñun. Waaye képp ku ñu gisaaneel, bokkul ci ñun. Waaw, loolee day wane ni loolee lu xaraam la te bakkaar gu mag la. Ñetteel bi nag mooy koo xamante ni dafa dem ci ñoom, laaj leen, waaye yemul rek ci laaj leen, ñoom ñu wax ko mu dëggal ko. Boole na ñetti mbir, dem na ci ñoom, laaj na leen, dëggal na leen. Kooke lan mooy atteem? Kooku romboon na ci li jiitu woon, ni bu nekkee ni moom dafa jàpp ni ñii kumpa lépp lañu xam, kumpa lépp lañu xam, amul lu leen réer, kumpa ci seen gisaane gi mën nañ xam lépp, kooke moom yéeféer la, kooke yéeféer la. Bu nekkee gisaane waa ji moom dafa ànd ak aw kéeféer, mu dëggal ko ci loolee, loole kéeféer la, da koy summi ci lislaam, da koy summi ci lislaam. Ñeenteel yi nag, mbokk bi, mooy koo xamante ni nag dafa dem ca ñoom, laaj leen, waaye li tax mu laaj leen pour natt leen, pour natt leen, luñ tuddee ci arab ixtibaar, imtihaan, xool ñii lan la ñuy toogee ci ay fen aki ay nar aki duurali wax. Loolee moom dagan na, loolee dagan na. Moo tax boo demee ci Majmu al Fatawa, da ngay fekk Ahmed ibn Taymiya di wax: amma in kaana yas'al al mas'ul li yamtaxina xaalahu. Mu ne amma bu nekkee nag dafay dem di ko laaj, moom gisaanekat bi, moom seetkat bi, ngir xool kii li mu toogee ci ay, xool kii gisaanekat la wala du gisaanekat. Wa yaxtabir batina amrihi, mbir yi muy nëbb nii, di ko nes nasal, di ko nëbb noonu, mu xool ndax kii dafay gisaane wala gisaane wul. Wa indahu, waaye moom mi koy def nag, indahu maa yumayyizu bihi sidqahu min kadibihi, am na xam-xam goo xamante ni mën na ràññetle lu waa ji bu waxee dëgg ak bu nekkee ni dafay nar. Waaw, du da ngay jékki-jékki rek sol sa dàll di dem te yow ani bee xamoo ko. Waaye wa indahu maa yumayyizu bihi sidqahu min kadibihi, am na xam-xam goo xamante ni waa ji bu waxee dina xam ne kii narkat la. Naam, mu ne fa huwa jaizun, loole dagan na. Di nga ne ma nag fan la Ibn Taymiya teg loole, lan mooy dalil bi? Ndax nag ñun topp ñu ay nit nii rek, waaye Alquran ak sunna la ñuy topp. Képp ku fi wax li nga wax, da nga koy teg ci Alquran ak sunna, luñ la bëgg-bëgg. Boo nekkoon sax ki ñu jàngal, naam, loo fi wax dañ koy teg ci Alquran ak sunna balaa ñu koy jël. Ndax nag lii moom du tarixa, lii du tasawuf, du suufiya. Naam, bi nga xamante ne nee nañu Telle sa bopp rek nga def ko ci sa kanamu sëriñ, nekkal ni néew. Xam nga néew bi yaa koy teg sa kanam, yaa koy wëlbati noonu la neex, naam, di ko lem noonu la neex. Ñoom nee nañu taalibe noonu la war a mel ci kanamu sëriñam. Fii loolu amu fi. Fii diine lan la? Ma xamalaka ala hada, li ngay def, li lan moo tax nga koy def, li ngay wax lan moo tax nga koy wax. Fii diine loolee la. Haatu burhanakum, indi leen seeni lay. Lay wi nag, mbokku jullit bi, mooy ni dafa ñëw rot ni, xam nga jamono yonent bi dafa amoon benn waay bu nekkoon biir Madina, xale la woon sax jamono jooju, ñu koy wax Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad boobee nekkoon benn gisaanekat, nekkoon xale. Ba yenn saxaaba yi ci jamono yonent bi, ku mel ni Omar Ibnul Xattaab, dañ doon waat ne Masih Dajjal bi yonent bi wax mooy waa ji, mooy waa ji. Naam, yonent bi nag salawaatu rabbi wa salaamu alayhi da koo dikkal pour xool ay mbiram, kii li muy def lan la. Yonent bi ñëw salawaatu rabbi wa salaam ne ko maa yatiika, lan moo lay dikkal yow, lan mooy lan ngay gis, lan moo lay dikkal? Ibnu Sayyad ne ko yatini saadiqun wa kaadibun, dëgg daf may dikkal, fen daf may dikkal. Mooy ni li muy gis mooy seytaane yi ñëw di ko indil ay wax, léeg-léeg dañuy wax lenn ci dëgg, léeg-léeg dañuy sos. Waaw, léeg-léeg dañuy sos. Loolu njabarkat yeeg gisaanekat yi noonu la. Seytaane wax jooju, baat boobee ñuy këf ci asamaan tey nekk dëgg, ñu jaxase ko ay fen yu bëri indil ko. Moo tax léeg-léeg day wax mu tombe, léeg-léeg muy wax nag lu bëri, li muy wax dara du ci dëgg. Sénégal day nangam ak sangam, Sénégal day génn, day indi coupe du monde. Loolee caaxaan la sax. Ñu xam ni ñoo xamante ni am nañu ñoom seen temps, seen waxtu yitteew nañ ko, duñ tal loole. Ñoom seen waxtu ci lan lañ ko def? Jaamu Yàlla ak lu leen amal njëriñ ci àdduna, du toppi football ki, lamba ki, ay boxe. Waaye comme ñii ay kuhaan lañu, ay seetkat lañu, ay caaxaankat lañu, yooyu dañ ci dugg. Sénégal day indi coupe du monde, Sénégal premier match ñu dóor, deuxième ñu dóor, troisième ñu dóor, tàq ko mu ñibbisi, dara duñ ko am. Ah, kii mooy gagné élection, du jàll sax, du am sax 0,1%, 0,0 lay am. Naam, naam, boo moytul du wooteel sax boppam, keneen lay wooteel. Loole yëpp Yàlla di leen toroxal, di leen toroxal. Waaye nag ànd li leen Yàlla di toroxal benn, ñaar, ñett, 5, 10, 40, 60 yoon, 100 yoon, 200 yoon, mais nit ñi ngi dellu si ñoom ba tey. Mais dafa mel ni nit ñi ñoom yeewuñu wala bëgguñu yeewu. Yeewu leen doomu Sénégal, yeewu leen, tënku ci Alquran sunna, bàyyi leen gisaane kat yi, bàyyi leen caaxaan kat yi, bokk jullit ñi. Ala kulli haal, yonent bi ne Ibnu Sayyad ne ko ma tara, lan ngay gis? Mu ne ara arshan ala al ma, damay gis benn arsh, arash lay gis ci kaw ndox. Qaala, yonent bi ne ko qaala fa inni xabatu laka xabi'an, am na lu ma la nëbbal, mooy ni am na lu ma nëbb sama xol, waxal mooy lan. Nekkee ni da ngay wax ni yow xam nga lu ay xam nga lu fàddu, waxal mooy lan. Yonent bi, mbokk yi, borom xam-xam yi ñëw na ci yeneen hadith, yonent li mu ko nëbbal foofee ci xolam ne ko laaj ko mooy lan, mooy la Yàlla di wax suuratu Duxaan, fartaqib yawma tati samaau bi duxaanin mubin. Waaw, loolu la ko wax Ibnu Sayyad. Yonent ba mu ko waxee loolu ne ko lan la, mu naan dux dux, munul wax duxaan, dux. Xam nga njabarkat yi jinne yi la ñuy jëflanteel, wala boog gisaanekat yeeg yu ni mel. Ñooñu bu ñu demee ci asamaan, bu ñu déggee malayka wax rek dañ ciy këf tuuti, dañ ciy këf tuuti rek daw. Léeg-léeg du mot sax li ñuy dégg, tuuti lañ ciy këf rek daw ñëw ci gisaanekat bi. Moom it noonu la. Yonent li mu nëbb mooy duxaan, moom mu naan dux, munu ko yeggil ndax cof tuuti rek la ci cof. Ba mu waxee loolu yonent nag ixsa ixsa, mooy soril ci torox tànge, soril te torox tànge, toskare ñel na la. Falan taadu qadaraka, yow sa tolluwaay mënoo ko dépassé. Sa tolluwaay mooy lan? Gisaanekat nga, doon benn yonant. Fa innama anta min ixwanil kuhaan, yow ci mbokku njabarkat kii gisaanekat yi nga bokk. Xoolal fii yonant bi dafa ñëw di xool waa ji lan la toogee. Moo tax borom xam-xam yi ne aha, ku ñëw nag pour xool ndax kii aha gisaanekat la wala du gisaanekat, te am nga xam-xam gu lay mën a may nga xam ne kii gisaanekat la wala du gisaanekat, ñëw gi ngay ñëw ci ñoom dagan na. Mbokku jullit ñi, xanaa ñu wax ni rek hadis bi, mbokku jullit bi, Dafay tegtale rek xaraam gi mu xaraam dem ca gisaanekat yi, waaye day wane aha tëkku gu mag gi nga xamante ni yonent bi tëkku na ko képp koo xamante ni, wala boog Yàlla tëkku na ko képp koo xamante ni aha dem na ca ñoom. Xanaa ñu yem fii ba ëllëg bu sobee Borom bi subhaana. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana mu teg ñu ci siraat as-siraat al mustaqim, dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, musal ñu ci lépp loo xamante ni dafay yàq suñu pas-pas. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili Rahman Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.